Actuellement ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Almadies, toute la presse est là. Sidy, ginnaaw bi ñu la nuyoo, félicité la ci opus bu bees bi nga génne, nga xam ne wax dëgg Yàlla actuellement ça fait beaucoup de vues sur YouTube te récemment nga ko dugal. Donc Sidy Diop, ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo ko Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan tey, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, ah, fépp fu soppe nekk ak am di jàmm rek, maa ngi lay nuyu, surtout aussi les Sénégalais de la diaspora. Maa ngi nuyu ñëpp, mais aussi maa ngi nuyu presse sénégalais bi nga xam ne ñoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw xaar ma fi. Donc maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di jaajëfal te di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax.
Super, on y va droit au but. Wax naa ko tout à l'heure ci présentation bi, récemment nga génn benn single bu bees, nga clippé ko. Donc wax ñu ci concept clip bi si boppam avant son bi di ñëw, parce que gis nañ ni Pac DJ moom moo ko réalisé. En termes de réalisation, tout est super. Donc collaboration bi, comment ça s'est passé?
Waaw, nice. Kooku sama frère la, Pac, maa ngi koy féliciter encore une fois, mais aussi di féliciter suma producteur, parce que clip bi moom gis naa ni clip la boo xam ne moom da ko fonkal boppam, parce que dafa yàgg a gëm morceau bi, muy Makhtar Diop Subatel, borom Zénith de Paris, Chéri Kia. Donc maa ngi koy nuyu, di nuyu tamit suma équipe, suma label Subatel Musique bi nga xam ne jamono ji ñi ngi suma ginnaaw, ñi ngi suma kanam, ñi ngi suma ndeyjoor, ñi ngi suma càmmoñ, di joxe seen effort pour avancement wu Sidy Diop. Donc ñoom it maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Clip la boo xam ne sonn naa ci trop. Waaw, clip bi def na 3 mois wala 4 mois laa nekk di ko tourné. Donc clip la boo xam ne sonn naa ci. Boo seetloo yenn tenue sax da ngay xam ne lii seddaay la woon. Donc moo tax bi mu génnee def na carton. Boo xoolee instant yi mi ngi jël beaucoup de vues sur YouTube. Donc di wax Sénégalais nañ daw tapé ko, seetaan ko, et puis ñu abonné wu te xam ne def na yeneen surprise. Lii ce n'est que le début du commencement.
Le titre dafa frappé tous les Sénégalais. Ñu bëri ne nañ ego trip la, Sidy Diop mooy bàkk boppam, mooy kañ boppam. Ñu bëri sax ne nañ ci TikTok bi ku ko challenge dafa mel da ngay gaaruwaale nit. Donc woy bi da nga ko woy pour am ñoo ko adressé wala yow da nga ko woy pour woy ko?
Non, même pas, même pas. Xam nga yenn saa di nga woy loo xam ne ku ko déglu rek ci gis sa bopp. Xam nga yenn saa nga toog ci jumaa, imam bi di waxal ba nga yaakaar ne muy xutba ba nga yaakaar ne yow la waxal, fekk ñu julli si ñëpp lay waxal.
Est-ce que woyoo ba woykat yi yaakaar ni ñoom ngay waxal?
Non, non, pas woykat yi, dama wax d'une manière générale. Xam nga gëm nit, gëm bi mu war a gëm boppam nit ki, parce que àdduna Yàllaa ko moom. Boo nekkee ci yoon, nekk ndaw, man dafa am benn jeunesse Sénégal, chaque jour dafa am benn affaire bu ma leen wan, mooy nekk jeune terewulaa gëm sa bopp, xam ni Yàlla mooy maye, te benn Yàlla rek moo am, moo lay may, moo may may, mooy may keneen. Ku la ne ñaari Yàlla am na, waxu dëgg. Donc Yàlla boobu laay santaat di ko wax ni carrément, xam nga Yàlla mooy buur. Donc ñoom mënuñu daan suma nguur. Genre ego trip la, parce que Sidy Diop ancien rappeur la, c'est tout à fait normal.
Am na ñu gem bi moo yëngatuwaat, troisième podium bi yëngatu. Ah, du ma tudd ay turu artiste.
Non, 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 pas.
Bu njëkk da nga daan dégg ñu ne Sidy Diop ak diw la.
Non.
Léegi yaa ngi ci deuxième bi ak troisième bi, gars yi Sidy dafa ñëw pour napp gars yi, yamale leen, remettre les gens ci seen place quoi. Est-ce que du loolu la?
Non, du loolu, du loolu. Dañuy neexal rek, dañuy neexal. Donc loolu la quoi. Xam nga ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñoo far. Et puis c'est le Sénégal, du ñun ak Gambie, du ñun ak Mali, du ñun ak Tanzanie wala ñun ak ñeneen, c'est le Sénégal. Donc ñun dara dara daraay animosité, daraay gaaruwaale mënul am suñu biir, parce que on est des frères, on est des amis. Bu lépp passé ñoo bokk quoi. Donc morceau bi adressé wu ma ko kenn, dama ko génne juste pour wax sama soppe yi kenn du ci mbalax rek laa mënee. Aussi lii beneen public la bu may viser au niveau international.
D'accord, l'événement phare moom mooy le 29 juin.
Incha Allah.
Mu doon bés boo xam ne c'est international, parce que Sidy la ñuy gis ci scène bu mag. Donc am na lu bëri lu mu lay apporter la.
Bu baax.
Sur le point communication, ñu bëri ne Subatel ak Sidy Diop artiste bi, lu tax ñu yéex a def communication à temps ci Zénith? Lu wax lu tax loolu?
Waaw, xam nga Sidy nag dafa am kilifa. Tey kilifa bi ma àndal ci Zénith bi, bu ma juumul, ku def Zénithu Baaba Maal, def Zénithu Pape Diouf, def Zénith Wally, donc kooku min na, min na foofu. Donc ni mu def ba communiquer ak ñooñu ba réussir ko, macha Allah, xam naa ni dina ko def lu raw ci sama bos pour réussir ko. Donc boobu ba tey dañu nekk nag di liggéey suma album. Donc war a génne ay single. Boo seetloo, génne naa fi Alpha Sambalaama barki démb ci mbër yi, génne naa fi Tajtan bu ñoom Mame Ndiaye Savon, tey ma indi laatal leen leneen. Ça montre que ni Sidy Diop toog bi tamit toogul rek toog di xoolal, dañu nekkoon ci ruq di liggéey. Sama album tamit mi ngi war a génn récemment ci fin mai bi. Buñ ci eggee nag, ci ngay gis beneen feetu communication boo xam ne di nga xam ne ñii ndeke nelawuñu woon, parce que fu mu toll nii Zénith rek moo ñu ñor.
Est-ce que la date est bien fixée? Parce que am na ñu bëri naan Sénégalais yi nekk ci diaspora bi dafay tombé préparation Korité, ñu bëri dañuy ñëw Tabaski, autant pour moi, dañuy ñëw pour Tabaski si.
Tabaski.
Est-ce que sa label ak sa staff bàyyi ngeen xel loolu aussi?
Bu baax. Non, loolu xam nga ci digg été la, te boo nee été moom ne Europe ba. Donc 2 semaines après Tabaski dina fekk, waaw, dina fekk ñoo xam ne Non, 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 déjà billet yi ibbi na bu yàgg, nit ñi ñi ngi jënd seen billet normal, macha Allah.
Du yàq dara ci billet?
Nit ñi ñi ngi jënd seen i billet, ñi ngi commandé seen i billet fu nekk ci àdduna. Xew-xew bi man du sama xew-xew, xew-xewu Sénégalais yi la, parce que man Sénégalais yi nekk ci Europe bi dañu ma bëgg. Ñi.
Nekk ci Europe bi dañu ma bëgg.
Xam nga fa public.
Te lii du sama événement man kese. Événement képp kuy woykatu Sénégal la. Événement képp ku yor drapeau vert jaune rouge, événement bi sa événement la. Donc tabaski la, après 2 semaines la, dina fekk ñi ñi ñëw ba delluwaat foofu. Di nga gis sax ñoo xam ne du ñu tabaski fi ren, ndax événement boobu la ñuy tabaski.
D'accord. En terme de spectacle, artiste bu mel ni Youssou Ndour jaar na fa def fa spectacle bu inédit, sa frère Wally jaar fa def fa spectacle bu inédit.
Macha Allah.
Lan lay préparer en terme de spectacle? Parce que foofu du Baaramundi, du foofu, il faut nga préparer spectacle.
Ah mais oui, loolu du bis bu ndaw. Te nag bis bu mag nag yi mag yee ci dee. Donc boobu il faut que ñu répéter, il faut que ñu spectacle, son, lumière, sañse, comme ni nga ko waxee, artistes yi fa aw yëpp dañ fa def tabac. Donc man tamit bu ma ñëwee ànd ak ndaanaan bu mel ni Makhtar Diop Subatel, il faut que ma def tabac. Donc nag te damay dellu, boo gis daa fekk première dem benn neexoon, bu ma fa bëggee dellu foog bii neex. Te nag mbirum neexaay beeg ambiance beeg dëbb ko ba mu nooy noo teg ko sama loxo. Le 29 juin diaspora bi dinañ gis lu yéeme.
Le choix des parrains aussi jur na coow lu bëri. Baaba Maal ci la bokk, Youssou Ndour, Pape Diouf ak Viviane su ma juumul. Y a beaucoup
Est-ce que du yaa ko bëgg a jural coow?
Non, parce que y a beaucoup de polémique, am na ñu naan pourquoi les autres artistes bokkuñ ci.
Non, bien sûr, ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi ci.
Wala Erreur la ngeen cité. Est-ce que mënoon nañu woon
Non, xam nga Youssou suma papa la, Youssou suma papa la, loolu kenn werantewu ko. Baaba Maal aussi suma maam la, man ak moom ñoo bokk Podor. Sidiki Diabaté aussi dafa def Zénith, dafa def Bercy.
Invité la.
Waaw, Sénégal ak ni mu toll. Si tu te rappelles, mu ñëw invité ma. Donc Pape Diouf, ku ne xam na ni man ak moom tam dañu yàgg depuis kër mère Dieynaba Fall. Damay nekk foofu, sama grand frère Iba Sey présenté ñu, dénkoon ñu ko, mu ne ma rek góorgóorlu day baax. Donc moo tax ñooñu ñu ma def leen pari ak sama yaay Viviane Chidid bi nga xam ne barki dem daf ma yóbbu moom it Olympia. Donc ma ko ci sargalaale, mais n'empêche que am na des artistes invités.
D'accord, dernière question. Bés yu mag yëpp dañ ci gis artistes yu mag. Je me souviens Youssou Ndour ak Papa Thione ci kaw seen ba. Ñu bëri xam nañ ci, ñu bëri jooy nañ ci.
Waaw, mais nag di nga gisaat beneen Xam naa Ah mais pourquoi pas.
tey jii est-ce que mën nañ xaar Sidy Diop ak Wally Seck seen ma loolu laa bëgg.
Mais Bis bi Wally moom ma ko gën a bëgg.
Loolu laa bëgg.
Le 29 juin. Wally moom ma ko gën a bëgg. Parce que Sidi Diop bi yëkkati drapeau bi di dem Zénith, bisu Wally la, n'est-ce pas? Bisu Pape Diouf la. Pape Diouf mi ngi koy préparé. Viviane ne ma Sidi kenn du ma fa jiitu. Donc bis bi bisu artistes yëpp la. Ñoom El Hadj Keita, ñoom Tarba, ah ñoom Bass Thioung. Waaw, boo xoolee barki démb artistes yëpp gis nga ku ci génn vidéo yi ngay def pour di ma ñaanal, pour di ma soutenir. Ça montre que ni bis bi du sama bis. Man boo atul benn ñaari morceau laa ci am, li ci des yëpp taal seen la. Ñoom Ngaaka Blindé ak lu Brick Dip Samba Peuzzi One Lyrical, rapport yëpp aussi ñu ngi waajal. Donc bisu sénégalais yëpp, bisu artistes yëpp la.
Jékkee mooy ñëppati rek.
Mais dafa bëgg waaw.
Demul salle bu ndaw.
Waaw.
Te mën nañu 7000 places la, te mën nañu bokk nga ci artistes yi nga xam ne seen rare yu fay dem. Te doon doomi Sénégal, nekkul si di Sénégal la. Te au niveau international.
C'est bon, ah, Paco, benn question,
Est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel ci loolu yëpp aussi? Parce que sa carrière fii la ko nit ñi mën a bàyyi xel mooy seen.
Macha Allah, xam nga jàmm boo gis booy dem fenn yàlla rek ngay ñaan. Parce que fekkee Zénith sax leeruñu, fekkee Zénith sax leeruñu. Jaam bi day sabablu rek, yàlla mooy yeggale. Dañuy ñaan yàlla, yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu egg fa ak jàmm. Ndax man xam naa ni gën xool sénégalais yi suñu borom bindaatu ko ci beneen xeet. Te sénégalais yi fa nekk ñi ngi may soutenir en masse, ñi ngi may soutenir bu baax a baax. Te aw ma ci benn tiitaange wala benn dara. Dinañu dem, suma ay mag, suma ay xarit, suma ay nawle artiste dinañ ma gunge, ñu dem feesal ko, tourner page boobu songu Bercy, incha Allah.
Dernier message.
Mooy maa ngi woowaat ñëpp.
Mais Sidi.
Waaw.
Dafa mel ni nag tey clip bi ñu lay félicité avant tout. Mais lu feesoon ci dënd bi, ego trip am na, mais dóor nga ay loo xam ne xamee woon ci Sidi.
Waaw.
Boo ne lu sama yoon si sama oto bi may dawal, waxaat leneen am na ñooy tontu.
Non mais yooyu yàgg na fi, déggoon Viviane. Waaw, yooyu yàgg na, déggoon Viviane li mu waxoon. Bokk ñu club, bokk ñu du ma sama naa tàng sa xol bi def ci. Waaw, yooyu am na fi. Kon donc ego trip sama bos ngeen gis la yooyu yàgg na fi.
Seen yoon new ci quoi.
Baa yooyu.